Rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq. Man la Maman Africa fii ci Italie, maa ngi leen di ziar bu baax. Mbokk yi, dama ñëw indil leen brochette crevette. Waa léegi suñu crevette a nekk nii mbokk yi. Léegi damay def fii tuuti rek, tuuti rek xorom. Gis ngeen mbokk yi, kii suñu sauce soja la, tuuti rek lañ ciy def, moo nekk nii, macha Allah. Mbokk yi, ñu daal di ñëw nag tubb fii suñu benn kuddu brodo. Waaw kay, ci def ko ci rek, dafa war a saf nag. Laal fii tuuti poobar, kaani, laal fii tuuti poobar ndax xale yi. Lii suñu soble la, ci sauce bi lañ koy def mbokk yi. Lii suñu oignon la ak suñuy sob kii, suñuy kaani salade, suñuy laurier ak suñu tomate. Mbokk yi, noonu la ñuy def. Vinaigre bi tam dañ ciy laal tuuti rek, macha Allah, du bari, toq rek. Waaw mbokk yi, comme dañoo bëgg nag mu saf lool lool lool, ñu laal tuuti rek, toq rek, toq rek. Waaw kay, ci moutarde bi mbokk yi nag, laaj bi dañuy ñëw dolliwaat tuuti laaj. Waaw kay, bu ñu defee suñu brodo ba pare mbokk yi, léegi nag dañ koy mélanger. Waaw, dañ koy mélanger. Waaw kay, crevette bi daal tey la ñuy jël rek ñu brochette ko mbokk yi, ba muy xool benn place. Waaw, fekk nag léegi mbokk yi daal di koy def nii ci biir crevette bi, gis ngeen. Waaw, ñoom laay boole rek ñëw. Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, crevette brochette daal laa koy def. Léegi nag mbokk yi nag, bu loolu weesoo nag, damay ñëw, bismillah, jël sama crevette, gis ngeen, bismillah, def ko nii rek. Voilà mbokk yi, gis ngeen crevette bi daal nii laa koy def. Ok, gis ngeen crevette baa ngi nii. Léegi dama koy lem nii rek. Waaw kay, waaw kay, lii dina ma neex. Mbokk yi, ñoo dellu siwaat nii. Léegi nag dañu jël diw olive, léegi diw ko ci suñu plateau. Voilà, gis ngeen, macha Allah, nii daal lañ koy def mbokk yi. Bu loolu weesoo nag, fekk brochette nañu ba pare, léegi dañuy jël, bismillah, suñu brochette yi nga xam ne brochette crevette la, dañ ko bëgg a ñëw rek lakk ko. Ña nga fee nag di togg ndànk sauce bi, di defar suñuy marinade salade ak yooyu, yéen a ma gën a xam. Waaw kay, léegi nag damay jël nag ingrédients bi saf safal yi nga xam ne moo ci des mbokk yi. Waaw, dama koy jël nag daal di koy sotti ndànk, gis ngeen. Waaw kay, ci kawam rek, crevette moom na saf sap. Waaw kay mbokk yi, daal nii daal lañ koy def. Ñëw nag teg ko nag ci gaz bi, ñëw yeggale nag suñuy brochette ndànk. Waaw kay. Aleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mama Africa, nuyu naa leen lu bare bare, di leen ziar, di leen wax ne waaw kay, ñoo ngi nii nag, pare nañu nag léegi nag ci suñuy brochette. Brochette yi crevette la, dañ ko broché, daal di koy brocheté rek ak kaani salade yi, macha Allah. Ñu pare teg nii suñu mayonnaise, teg fi suñu mariné marinade bi, mariné suñu salade, teg ci suñuy pomodoro, suñuy tomate, gis ngeen moo nekk nii, daal di teg nii suñu mayonnaise. Mbokk yi, maa ngi koy may adduna bi ñëpp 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 ñëpp, maa ngi koy may ñëpp, macha Allah. Waaw, nii la rek, toog rek nii rek di waxtaan rek, di cappa rek di waxtaan, macha Allah. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Nii daal lañ koy def rek brochette yi. Merci beaucoup, asalaamaaleykum wa rahmatullah.